Manu ko ñi ne woon du fi am, ñi ne woon manu ko. Tey bu ñu ñëwee ay lépp dafa fees. Ñi ne woon du fi am, ñi ne woon manu ko, ñi ne woon du fi am, ñi ne woon manu ko. Tey bu ñu ñëwee ay seen xol dafa fees. King Baba du ñu la xeeb, King Baba du ñu la xeeb. Aljuma bay sa baay, King Baba du ñu la xeeb. Garmi nga, garanti nga, garmi nga, garanti nga, garmi nga, garanti nga. Jeunesse baa ngi sa gannaaw, garanti bi. Garmi nga, garanti nga. Demba Aljuma Ba mooy sa baay, Tukulóor ale racine. Tey ma way Libaas ba ñi ko bëgg, loxo yi waay waay, loxo yi waay. Ku yaawa jogo jaay, waaw, ku yaawa jogo jaay, ku yaawa jogo jaay, waaw, ku yaawa jogo jaay, ku yaawa jogo jaay, waaw, ku yaawa jogo jaay, ku yaawa jogo jaay, waaw, ku yaawa jogo jaay. Away tey ma way, away tey ma way. Libaas Ba garmi nga, garmi nga, doy mooy sama jànnando ay. Ana la muy way, ma way, ma way, ma way, ma way waay. Lépp dooy maali marem dooy janna dooy bàyyi biram dooy mooy yëppal dooy bàyyi biram may sama bàyyi biram ma ci taaw jóob ci maali jóob ji jóob wakam jóob solo kumba dëkku be ko koy sama. Yaa koy yëngal, garmi na xafayal, garmi na xawayal. Libaas, Libaas dëggal. Yaa koy yëngal fépp. Yëngal fépp. Yaa koy yëngal fépp. Libaas Ba yëngal fépp. Yaa koy yëngal fépp. Kaa yëngal ngël ey waay. Yaa koy yëngal fépp. Yëngal fépp ay waay. Yaa koy yëngal. Yëngal fépp. Yaa koy yëngal ey waay. Yëngal fépp. Yaa koy yëngal.
Waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, Libaas sunu waaji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sànni sunu waaji. Libaas social la, gërëm nga xam ne, sën bi yëpp xam ne li nga def si sa am-am. Waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, Libaas sunu waaji. Te loola njukkal war nañu ngir sa taxawaay. Ndax fi nga jaar ba yegsi fii, da nga mere waay. Li nga def lool fii si commune Bambilor. Jeunesse bi yëpp xam nañ la te xam nañ ki nga doon. Te loolu mos a waru nekk dara ci suñu bët. Ku mel ni yow la ñu soxla fii si Bambilor. Bu nga dëgg musal nañu loolu dañ si feer. Bul si xuloo, bul si xeex, bul si sànni xeer. Suñu carte ñoo ko moom, ñoo koy sànni ku ñu neex. Libaas yow yaa ñu doy, suñu carte yaa ko moom. Bul tiit, bul ragal, zone bi yëpp ñoo si ginnaaw. Doomu gaynde ñeme jam dem ajal leen ko nañu daw. Waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, Libaas sunu waaji. Li nga def leen si commune bi, ñun ñëpp nañu sañal sunu waaji. Libaas social la, gërëm la xam nañ, zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, Libaas sunu waaji.
Yërmande gi nga am si ñun de, lii de moo ñu yéem. Nga dencatoo benn dërëm ngir bëgg a am suñu ngërëm. Borom doo gërëm nañ la ngir sa taxawaay.
Def pasi pasi ñoom asalem Njaayeen Benno ak Santiago Tukulóor, Njaago, Séeréer, tàng ñëpp nekk benn. Li nekk suñu mbébét mooy nga dégg monsieur le maire si kaw si kanam, kenn du la sànni xeer.
Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas sunu waa ji.
Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañ suñu waa ji. Libaas social am nañ soñu yëpp xam ne li nga def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas sunu waa ji.
Général Blue, merci. Mbir mi yaa koy liggéey. Bu ngay jóg di dem, ñax la woon, ñax bi da ngay dëkk muy am dëkk, ngay xuus di xeex di jaar ba mën a yegge foo yegge. Kon mënut a ñàkk lii, forcé mënu ci am. Monsieur Balde nag, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ànd ak yow yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ñu ànd ak yow. Du sori, bariwuma lu may wax ci mbooloo, mais sa bés mënuma ci ñàkk a wax, forcé ma wax. Ci biir xol yi la nekk, mënuma ci ñàkk a wax forcé. Merci beaucoup, jaajëf.
Tey ku bugg a gis monsieur le maire, boo gisee Libaas rek mu ngi nii, monsieur le maire moo fi toog. Waaw, ku mu nekk ku mu nakari.
Tournez, tournez, tournez.
Loolu la Yàlla def, nañ ko nangu. Buñ ko weddee rek ñu sonal suñu bopp. Comme que nag Yàlla moo ñu leen ko jox, ñu sant Yàlla, gën leen sant, gën leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen leeraay. Waxoon naa la, gis nga motion bi ren, man Samba Diaw, kenn xamuma woon, monsieur le maire moo ma jaral lii ak yow. Maa ngi leen di gërëm, kenn ku ne ku lekk ci maire bi, bàyyuma ci kenn. Na ngeen xam ne yéen a moom, yéen gañe ngeen ba pare. Nit ñi buñ xamoon sax duñ dem ci élection ay woote sax, ngeen gañe ngeen ba pare, jarul werante sax. Nee naa la keroog, ñun waa Fale Comico, yéen a ko moom, amul benn werante. Gis nga affaire bi du dara, Yàlla la rek. Sa taxawaay ñëpp gis nañ ko. Yal nañ Yàlla mos même Kumbay sax ñu ngi dégg sa mbir, bugg nañ la xool, mais mën ñu ci. Sa liggéey bi rafet na lool te baax na, te vraiment yal na la Yàlla yokku sa taxawaay. Mountaga Baldé ak ñoom Ousmane ak ñoom kii nu mu tuddati, Pa Aliou, Papa Ndiaye, ñëpp maa ngi leen di gërëm, ak ñoom Waly ak ñu képp ku àndal ak monsieur le maire, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Nañu jàppoo nekk benn, ñu bokk benn gis-gis, bokk benn xol, ñu suudewu, kenn bañ a xajal suñu diggante. Li nga xamante ni moo ñuy yàqal, buñ ko nangu. Bu soobee Yàlla nag, man yaakaar naa te góom naa ni loolu am na, loolu moo am. Boo gisee lii yëpp, loolu moo am. Te foo mën a dem, ñu bari moo ëpp nii. Mais tey maa ngi lay gërëm di la sant ak ñi nga àndal ñëpp. Maa ngi remercier Mountaga Baldé ak ñi ñu àndal ñëpp ak ñi fi teew ñëpp. Kenn ku ne maa ngi koy jox sa wàccuwaay. Maa ngi leen remercier bu baax a baax. Ngeen baal ma ci kàddu bi. Maa ngi leen sant di leen gërëm yéen ñëpp. Monsieur le maire moom gañe na ba pare, loolu yàgg na.
Waaw. Mountaga Baldé, Mountaga Baldé, Baldé lay lay doon fonde, jox la ko fonde. Mountaga Baldé lay doon Mountaga, Mountaga, ma dem ak ma dikkam ak ma tooge.
Merci Babacar.
Ñi ma fi fekk muy Pape Alioune Ndiaye, conseiller municipal de Bambilor, di nuyu Assane Dia, conseiller municipal de Bambilor, di nuyu aussi monsieur Libas Ba, koo xam ne vraiment exceptionnellement, vraiment il est là pour toute la commune, notamment même le département. Di nuyu imam ñi ma àndal ñëpp, di wax ne vraiment affaire bi bu fekkee ne suñu koñ la amoon day ganoon am. Après ci la ëlbatu ma ñëw def une petite sensibilisation ndax ñu ànd. Waaw, di leen xamal ne aussi ñii ñi fi nekk ci benn quartier rek lañ jógee, muy Médina Bambilor 3. C'est que am na ñoo xam ne dañoo desee xam Médina Bambilor, parce que am na Médina Bambilor 1, 2, 3 et 4. Ah, en tout cas ñun 2012, on a toujours continué à cheminer avec vous, mais nous continuons de cheminer avec vous pour que le maire ait son deuxième mandat, Inch'Allah. 2014 ñu ngi fi woon, ba tey ñu ngi nii, et on va continuer à l'être, Inch'Allah.
Sama imaam yi ñu ngi fii, xam naa ne Junku Manga wax na ko. Ñoom yëpp ay imaam lañu, ñu ngi dëkk suñu gox, pour ne pas revenir encore. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di leen wax ne li gën a am solo, ñu ngi doog a dugg ci échéance électorale. Kon nag jeunes yi, à partir de 2004 ba ci kaw, mun nañ leen sensibiliser pour ñu inscrire ci liste électorale yi, parce que loolu moo gën a am solo ci élection, mais pas ay manifestation, ay xumbal. Yooyu yëpp am na solo, mais li gën a am solo mooy vraiment sensibiliser les jeunes ñoo xam ne mosuñu voté, ñoo xam ne dañoo jógee ci benn bërëb ñëw ci suñu quartier, si yeneen quartier yi, ndax ñu am ay modification et transformation. Ndaxte suñu quartier, mun naa wax ne au niveau de Bambilor, il y a 14 quartiers. Ko wax fii sànq. Alors quartier bi nag, macha Allah, am nañu courant, mais doyul. Yéen mii nekk les proches du maire, mun ngeen ko yëgal loolu pour ñu dollil ñu courant bi. Junku Manga fu mu dëkk nii, ça fait plus de 10 ou 20 maisons ñoo xam ne tox nañ fa depuis daaw daawaati géej, mais amaguñu ndox. Mais xam naa ne am na loo xam ne yeneen doléance yoo xam ne ça ne vient pas de la compétence de la mairie, loolu man xam naa ko. Mais la majeure partie ñeneen ñi xamuñu les acte 3 de la décentralisation, parce que acte 3 de la décentralisation dafa couvrir lu bëri. Maire am na ci compétence, mais président conseil départemental aussi am na ci compétence. Biir opposants yi dañuy ñëw profito, ñoo xam ne ànduñu ak maire, di ñëw, comme gis nañu fa ay craintin, gis nañu fa ay kii di mbuboo, di naan maire def fi dara, maire def fi dara. D'accord, maire am na fu muy yem. Bâtiment yooyu yi fa nekk, trois bâtiments yooyu yoo xam ne dañ ko tabax ba mu rasé, rafet, carrelé, mais c'est monsieur le maire moo ko def. Daaw seulement amoon nañu problème classe, mooy craintin yi. Libaas moo yëkkati 75 000. Biñ ko waxee au téléphone, mu ñëw yëkkati 75 000, ñu den craintin vraiment pour ñu mun a def l'abri provisoire. Donc maa ngi koy nuyu au passage, di ko remercier au passage population bi. Donc di profiter aussi l'occasion di wax ne am nañu jàkk, mais jàkk bi tabax nañ ko ba pare, mais daa desee, am na des na ay finition. Vendredi prochain nag, incha Allah, lañ ko bëgg a ubbi, mais amaguñu tapis, amaguñu aussi micro. Ki ko doon tabax moom daal dafa bëggoon continuer, mais malheureusement ak le Covid 19, la maladie, toog nañu 2 ans amul fu mu mënul dem Arabie Saoudite pour foofu la doon amee ay financement. Léegi semaine passée mu wooñu, mu ne ñu: ah, léegi kay, comme affaire bi demee na nii vraiment te yàgg na, maa ngi leen di ñaan daal vraiment ngeen def tout comme ça ngeen ubbi jàkk ji. Bien vrai que amul ay tapis, amul aussi micro. Donc loolu ngeen yégee ko noonu vraiment pour l'assistance. Bon, à part ça, maa ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp vraiment, di wax ne ah, monsieur le maire, ñun ñu ngi ci ginnaawam. Te ensuite 2012, 2014, ñun ñoo baatroon campagne te ñun ñoo ko éliroon, dinañ ko rééliraat pour mu am son deuxième mandat, incha Allah. Li may wax nii yëpp am na ay témoins. Pape Aliou Ndiaye mu ngi nii, Assane Dia mu ngi nii, Libaas aussi mu ngi nii. Donc ñun ñoo doon accompagner pendant les 14 jours de campagne ba finalement Yàlla def mu am. Donc bu mu ragal, bu mu tiit, donc bu mu am benn arrière-pensée. Bien vrai que am na découpage bi, mais découpage bi da ngay gën a sawar sax pour nga mun a, da nga gën a motiver pour vraiment nga battre campagne, pour vraiment nga mun a paralyser les 14 villages boo xam ne ñun ñoo ko yor. Donc maa ngi leen di nuyu, di sant ñëpp. Waaw, ngeen baalu, maa ngi baalu ak ñëpp, waaw.
Donc affaire bi, c'est venu dans l'imprévu, mais sinon donc gënoon na gën a kii nii, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Tibb nañu tuum bi, sotti ko ci laax bi ñuul ñaaw yi. Lu ñu wax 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 du garaaw, ndax Libaas woote Yàlla la jiital. Di taxu kenn, Yàlla moo koy sàkk. Ba nga baaxee du tey. Yaay ju baax la noppal doomam, doom ju baax la noppal yaayam. Ah, Papa Ndiaye. Ey, Alsaan gaañaa yi nii, Mountaga. Ànd bu yàgg bi, Yàlla bu la bëggee, bu la suturaal, ba mu joxee ay jën yu baax. Ñaar ànd ñi ànd dootu ñaaw. Ala Baay Faal bee ne leen moo ngi nii. Libaas, amana rasul, amanna, amanna Rasulullah. Libaas, sa maam Sidina Muhammad Makka la juddoo, waaye woote fu de bint mu naara ñu daal di koy sànni xeer booba dem di walangaan. Ana ñu ko doon fexeel mooy nga gën ci ñoom, ñooñu tey ñoo toppaat ci gannaawam. Xool ko nii, bàyyi ko nii, doom yaay ju baax du bakastalu tiinul nan. Dama déggoon sama waaja naan boo amee sa lu ngañ lekkal ko sa bopp, bu wax jotee waxal sa bopp, waaye Ndakaaru Ndar ginnaaw nga ñépp lay waxal, ndax lu am bokk nga ak ñoom. Kenn du la jàpp. Ñi meroon gox si meroon gox si faxat koo meroon yaa dem tax ba ñu ñëw. Tey am na ñoo xamante ne bàyyi nañu woon. Ay waay, yaa tax ñu ñëw. Ay waay, yaa tax ñu ñëw. Ana Xalifa. Doomu góor gi. Waay, waa jaa ngi nii. Ana Xalifa. Nee naa ko bul ay dag yaa ay. Waaye dag bu mel ni Xalifa ma su fee am. Waa jaa ngi nii. Ana Xalifa. Su ma ñëwee yaa ko waral. Teraanga ju tuuti ko dafa nangu leen. Su ma ñëwee yaa ko waral. Maa la bëgg lool. Da ngeen naan teraanga yaa ko yelloo. Ku la ko defal doo ko fàtte.
Teraanga yaa ko yelloo. Ku la ko lebal doo ko fàtte.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. May démarrer nuyoo bi mon frère Mountaga Baldé. Franchement kontaan nañu. Lim naa neɗɗo ko bandum, effectivement tey laa ko am confirmation que neɗɗo ko bandum. Mountaga, na nga am yaqina, wallahi wal kitaab, kontaan naa bu fi kontaan te yem. Tey soo xoolee entourage bi nu wër ñëpp, ay kilifa diine lañu, sunuy papa lañu, sunuy lépp lañu. Yaakaar juddooti na ci biir commune Bambilor. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mountaga, na nga jàpp ne bés ni ki tey naa fasante ak yow kóllëre, te Yàlla rek tax. Parce que nag dafa am loo xamante ne xew na fi, bëgguma ci woon jaar, mais naa si jaaraat. Li tax ma si jaar mooy ñun ñoo waroon déplacé wu ñëw envers vous, fekk leen seen gox, seen quartier, wax ak yéen, waxtaan ak yéen. Waaye li fi jot a xew, nanu jàpp ne du loolu sax mooy li tax nu arrêté. Da di nun ay ndaw lañu, waaye ay responsable lañu. Te li nu tax a jóg, dañoo jóg pour bokk ndey bokk baay. Am lu nu rax loo xamante ne dañ ko war a set suñu biir. Campagne démarré gul, pré-campagne démarré gul, mais ku dem ba soobu ci langue politique, na nga soor kaso, na nga soor dee, na nga soor gaañu, na nga soor lépp. Mais tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw, am taxawaay bu nu taxaw par rapport ak li ñuy def, dañoo comprendre li Papa Ndiaye wax tout à l'heure. Ils n'ont rien compris. Amuñu temps bu ñuy perdre. Ba tax na dem bi wax bi jubee, honorable woo ma, am nu mu waxee ak man, ma déplacé wu dem fekk fa gone yi. Bi nu waxee, dama ne leen ne Amul benn problème. Li leen tax a jóg ak li nu tax a jóg, dama jàpp ñun ñëpp benn ndaa moo tax ñuy root. Kon li fi des, expérience la ñuy demee ak dal. Su ngeen demee, toog leen na seen gannaaw ba nang. Du man maa leen fay déranger, ñëw ma, yónneewu ma. Bi ma ñibbisee ci suba sa, ci laa woo Mountaga, waxtaan ak moom ci bagage yi. Mu comprendre, ne ma maa ngi classe, mais may ma ma wàcc ma wax ak samay nit. Ma may ko ba 13 heures, ma woowaat ko. Mu ne ma maa ngi ni doon waxtaan ak samay ñoñ, mais incha Allahu taala engagé wu nañu pour ñëw kër ga nu bokk toog waxtaan. Kon kooku dégg na message bi ñu doon lancé. Kon kooku wuyoo na responsable bi ñu ko nommé. Kon kooku royuwaay la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Am na message ak doléance bi jot a jib. Dama bëgg les femmes, am na benn mouvement bu fi juddu, benn GIE, ñu koy tuddee les Linguères de Libaas. Ma bëggoon Mountaga, femme bi jiite femmes yi, na côtoyer la présidente madame Ba, mu jël ay coordonnées, nu coordonné ñoom. GIE bi national la, fii ba Saint-Louis, ñëpp am nañu droit engagé wu ci liste bi. Beneen affaire bi mooy jumaa ji, les imams, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Dégg nañu mébét bi. Incha Allahu taala, li nu mën fi nu taxaw nii, daan ko jéem a participer par rapport ak li ngeen wax ci napp yi. Mountaga, danaa jël 200 000 jox ko femmes yi nu jënd ay chaise. Danaa jël 300 000 jox ko paa yi nu jënd ay moquette.
Waay, tàccu leen waay.
Nu fasante kóllëre. Bés ni ki tey, na ngeen jàpp ne jàkka jooju sunu jàkka la. Te fii nu taxaw nii tey di wax, kóllëre dong moom moo nu ñor. Amaana tey am na ñeneen ñu nu waroon gën a jege lii, mais dañoo jàpp ne kóllëre gannaaw lay féete. Wallahi wal kitaab, lépp luñ fi def tey am na fu mu xaj. Mais nag dedi as gor, teraanga doy na ko, te nun nag ay gor lañu. Habib Loum dafa waxee ak xol, mais nun xam nañu lu bari, mais dañu ànd ak dal, gëm ne fii lu dul Yàlla neen la, te lépp lu fi waay def, defoo fi lu dul jokk mbokk ak li sunu Borom santaane, jàppal ne ñàkk nga. Kon wax dëgg Yàlla, kontaan nañu, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen imaam yi, ñu ngi sàkku ñaan si yéen, ngeen ñaanal gox bi, ngeen ñaanal secteur bi, ngeen ñaanal monsieur le maire. Yëngu-yëngu yi bari na, mais ñu ngi ànd ak dal, des ak yéen, doyloo nañ leen, doyloo Yàlla, doyloo leen. Am nañu sago, am yàq ya di jubóo ngeen sunu Borom. Ñu ngi leen tàllal loxo, ngeen ñaanal secteur bi yëpp. Ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Delloo la njukkal war nañu ngir sa taxawaay, ndax fi nga jaar ba yegsi